Alladina yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul muminuuna xaqan. Yàlla na Yàlla boole ci.
Te it nee na dañoo tabe ci seen bakkan, tabe ci seen alal, tabe ci seeni pexe ak seeni xam-xam. Képp ku ñu gis nga xam ne aajowoo ko, aajowoo nga ko, dañ koy dindi jox la.
Asalaamaaleykum mbokk yi jullit yi, comme ni ngeen ko gisee muy jumaay Ceriyaak Saragati gi, Yàlla dogal na comme ni ko sëriñ bi waxee woon noonu rek lañ ko defee. Mi ngi noonu jumaa ji ñu wàccee ko, raser ko ci teewaayu sëriñ bi, waaye ci teewaayu tam mbokku jullit yi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci gox bi yëpp. Jumaa joo xam ne Cheikh bu Mouhamed Kounta radiyallahu anhu moom moo ko taxawaloon. Dem ba jëmmi jamono liggéey bi laajaat nag ñu defaraat ko, waaye tam ku ne xam na ko mu doon foo xam ne dafa toll fu mu war a méngoo waatee ak jamono, ndax liggéey bi dafa màgget te dafa yàgg. Pour gën a mën a rek sécuriser ko, sëriñ bi jël bi initiative ànd ko it ak njaboot yi yëpp, ànd ko itam ak entrepreneur bii di Abdou Kounta Fall. Mi ngi noonu fa tabarakallahu ñëw wàccee jumaa ji, raser lépp, war ko dooraat nag inchaa allahu rabbi. Kon mi ngi noonu tabarakallahu, liggéey bi door na tey jii ci bisu talaata bi di le 2 février 2021. Macha allah, sëriñ bi ngi koy fàttaliwaat julliti Yàlla yëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yàlla yaay azizu, yaay jabaaru, la ilaha illa Yàlla, المتكبر خالق البارئ سبحان من ليس له بداية ولا لو ولا لو wax leen wala law wala law xaddun wala nihaaya. Ibnu Rushdi moo wax loolu, waaye déglu leen Cheikh Badi, Cheikh Sidi Bekay, kooku mooy Cheikh al Bekay Saara diini Cheikh Sidi Mouhamad.
Alladina yuqimuna alsalata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul muminuuna xaqan. Yàlla na Yàlla boole ci.
Te it nee na dañoo tabe ci seen bakkan, tabe ci seen alal, tabe ci seeni pexe ak seeni xam-xam. Képp ku ñu gis nga xam ne aajowoo ko, aajowoo nga ko, dañ koy dindi jox.